ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن خير خديمه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci seen télévision bi di Maraxib TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi waat ak baal leen àq ci weeru koor gi ñu nekk, di leen ndokkeel. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne si ne mooy jotaayu koor. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ak lu am solo, tomb bu am solo. Kon damay jox rek suñu yaay Tata Bintou Ndiaye mu nuyoo, su ko defee ñu daal di commencé waxtaan bi incha allah. Soxna Bintou, maa ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi.
Ñoo lay fay, soxna Yaasin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan Maraxib TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen seen wàccuwaay, di jiital ci ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, suñu borom woyofal yéen bi ba mu eggale yéeneem ci barke Seexul Xadiim. Di ziar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp, soxna Yaasin.
Jërëjëf soxna Bintu ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weer bi, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen baal, di ñaan suñu borom kattanal ñu, wéral ñu ba dimbali ñu ban mën a màng yiw yi ci nekk yépp, te mu jéggal ñu suñu ay rëcc rëcc. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek ci jotaay bi la yàlla, ñu ngi doon waxtaanee li nga xamante ne si ne mooy koor ak ay njariñam. Tey rek ñu fas yéene waxtaanee ba léegi ci koor moom nga xamante ne si ne ci la ñu nekk. Soxna Bintu, dama lay bàyyi rek nga wax ñu ndax koor maanaam bàyyi lekk la ak bàyyi naan rek.
Jërëjëf soxna Yaasin. Koor moom du bàyyi lekk bàyyi naan rek, ndax boo xool ci farata yi, bu ñu waxee yéene, ñu ciy teg moytu ndiku lépp luy yàq koor. Kon du bàyyi lekk bàyyi naan rek. Bu ñu demee ci sunna yi tamit, ñu ngi fi wax naan kafu lisaani xawla, maanaam nga fegg saw làmmiñ. Te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa waxoon ci tasawud subaan ne suma siyaamoon tabihu lam yan xasir fi xadamil akli faxat fii maxtabir. Mu ne woorkat na ngeen ci yeewu, xam ne tënkuwul ci ñàkk lekk ak ñàkk naan rek, ndax isrubba saa imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaa. Nee na bëriwaana kuy woor di ànd ak mbooloo ma ca amut ca koor ga dul ab xiif, ndax nee na fa sawmu an yasuma kulla aduwin an kulli ma yufti fatan di sax wi. Nee na koor moom mooy nga wooral bépp cër, cër bu nekk ci yow rek danga ko war a wooral ngir bañ a juum. Nee na fal tumsiku an nasatin ilal xaraam wal masi wa sam ilahu maal kalaam. Ngeen téye seenu gis ci xool lu araam, téye tamit seenu tànk bañ a dox lu araam, bañ a déglu tamit lu araam, bañ a wax lu araam, ak bépp xalaat boo xam ne xalaat bu ñaaw la. Comme ni ngeen bàyyee lekk naan, noonu ngeen bàyyi xalaat yu ñaaw yi tamit. Wa kullu fikratin radiyatin kama taraktum aklan wa surban ulima. Mu ne tamit wala tuksiru suhuura wal futuura waxta siyaamikum fa tahramul ajur. Mu ne bu leen bari lekk, maanaam xëdd bi ak ndogule ci jamono bi ngeen dox seen koor, ndax loolu day xañe ab yool. Ndax nee na is kullu man mala batnahu taxaam wa aksara surba alayhi wal manaam. Nee na koo xam ne biiram dafa fees dell ak aw ñam, fees dell ak naan, nee na kooku gëmment rek la ciy teg. Te nee na fa innahu mahal bahimati stawa isfaatahu xayrun kasirin wa tawa. Nee na kooku boo koy xool moo bàyyi ma rek ñoo yem, ndax aw yiw bu baree bari rëcc na ko te ab coono la ciy am. Mu ne wa baxduhum yaxkulu aklal baqari waxta futuurihi wa waxta saxari. Nee na ñenn ci ñoom dañuy mel ne nag wuy lekk rek bu ñuy ndogu wala bu ñuy xëdd, maanaam comme ni ko njóobeen yi defee rek, nga xam ne dañuy teg bisaab, teg jinjeer, teg buy, teg yeneen ak yeneen, bëgg leen lu nekk nga am ci kaas, bëgg laal ci beñe bi, laal ci mburu mi. Boo paree nee na yaak aw nag yéen a yem. Xataa yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara xalbuhu masxula. Nee na kooku bu biiram fees dell, feesee dell ba diis, nee na bu ab xolam dootul nekk ci dara dudul tëdd nelaw, dootul xalaat boroomam, dootul xalaat koor ga.
Ahasanallahu minal xuruur wa kullu maa yadur fi duhur. Ne Yàlla nañu Yàlla musal ci ak waru ak lépp loo xam ne day lore ci jamono.
Am na solo comme ni mu ko waxee, koor du bàyyi lekk ak bàyyi naan rek. Comme ni mu ko waxee, am na solo ndax am na si ñoo xamante ni si ne su ndogu jotee wala bu ñu wooree, bu ñu génnee, lépp lu ñu gis rek dañ koy jënd ne bu ñu ndogoo danañ ko lekk. Te mu mel ne loolu ak yàq la, ndaxte loolu ngay jënd noonu ñu baree baree bari, am na ci ñoo xamante ni si ne bu ñu wooree ba ngoon, tàndarma bu ñu ndogoo sax duñ ko am. Ñu waroon kaa mën a jël jox ko, joxe aw ñam ci weeru koor, wala ñu séddale ko ci ñi nga xamante ne si ne amuñu lu ñu lekk. Lan nga ñu ci baaxee?
Waaw, xam nga joxe ñam moom, Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne am na yoon mu gën a gaaw ci egg ci Yàlla. Ñu ne ko ban yoon la? Mu ne joxe ñam te doo ci sàkk xejj ak seen. Mu ne yoon woowu moo gën a gaaw. Te nee na fekk biir bu xiif nga jox ko mu lekk wala nga jox ko mu naan, nee na loolu moo gënal Yàlla ba nga tabax jàkka. Kon joxe lekk dafa nekk loolu loo xam ne lu am solo la. Waaye jigéen ñi, comme ni ñu koy defee rek, dañuy bëgg buñ ndogoo, bëgg lu ne ñu taaj ko. Duñ jublu dara rek lu may xam naa bëgg mu rafet rek, waaye ak xemmeem, ndax boo wooree moom loo romb xemmeem ko. Bu ko defee ngay jënd di teg, di jënd dajale, boo ndogoo doo ci mën dara, nga xam ne boo génnoon ci mbedd danga gis ñoo xam ne dinañ ko soxla, nga jox leen ko. Daal moo ëpp tuyaaba dajale bi nga koy dajale te doo ko lekk, doo ko def dara.
Bu waree nga daal di koy wetti, te mu nekk loo xamante ni si ne lu doy waar la, ndax doo ci am tuyaaba. Te ñu bàyyi ko xel ne nit ki su wooree warul lekk, bu dogoo daa war a lekk ba biiram fees, wala mu ndogu guddi gi, bu waree ndogu, bu waree xëdd bokk, mu xëdd ba biiram fees, ndax nit ki mënut a lekk ba lekkaale suba. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, day Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ke am na ci ñoo xamante ni si ne seen woor gi xiif ak mar rek lañ cey amee, waaye duñ ci am tiyaaba. Te loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax koor ni mu mettee, nga xëy suba bàyyi lekk, bàyyi naan ba jant bi so, te bu yomal xiyaamee doo ci am lu dul xiif ak mar. Kon lu ñu war a bàyyi xel la. Comme ni nga ko waxee rek ci cër yi nga xamante ne si ne dañ ko war a sàmm, ñu daal di ñëw rek ci cër yi nga xam ne dañ ko war a sàmm ci weeru koor bi, waaye ak tamit lu dul ci weeru koor, muy juróom-ñaari cër yooyu nga xamante ni si ne sëñ bi lim na ko. Xam naa rek nga tuddal ñu ko, su ko defee ñu daal di ñëw ci bu njëkk bi rek.
Waaw, sëriñ bi dafa waxoon ne wal tax fasul ahda batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yaddaan saabihuha usnaani man lahaaraha anil maasi kullaha yantafiha. Mu ne na ngeen wattu cër yi, lu ci mel ne biir ak làmmiñ ak pëy ak ay loxo ak ay tànk ak ay nopp. Mu ne juróom-ñaari mooy ay nopp. Mu ne yooyu yëpp nag boo ko sàmmee ci ay moy, njariñ rek la lay jural, ndax wal kullu minha jumlatan xat xaabalat baaban minal bibaani fiiha xat sabat. Mu ne juróom-ñaari cër yooyu mu lim, benn cër bu ci nekk daf am na jàkkaarloo naa buntu ca buntu safara, te boo ci topp rek mën na laa xëcc ba dugal la fa. Mu ne waman yakun xaafisaha laa yadxulu baaban minal bibaani fiiha xat sabat. Koo xam ne nii yaa ngi wattu cër yooyu noonu, nee na mën ngaa mucc ca bunt yooyu nga xam ne moom la moo lay xëcc jëmale ca biir safara, wala yeesa billah.
Yàlla ñu ci Yàlla musal ci sawara moom. Comme ni nga ko waxee rek, ñu daal di ñëw kon def ko benn benn rek ci cër yi nga xamante ne si ne moom la ñu war a wattu. Ñu njëkkee rek bi nga xamante ne si ne moo ci jiitu, muy albatnu, biir. Naka lañ koy sàmmee?
Waaw, biir moom ni ñu ko sàmmee mooy lekk lu leew rek. Lekk lu leew rek lañ ko mën a sàmmee. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim bi xayri waxami. Maanaam sàkk lu leew daal farata la ci bépp jullit boo xam ne nii am nga itte. Kon biir li ñu ko mën a sàmmee mooy di lekk, loo ciy dugal na nekk lu lew. Noonu la ñuy sàmmee biir.
Mu mel ne sax nit ki su dul lekk lu lew du ñaan lu boromam nangu.
Du ñaan lu nangu.
Su ko defee ñu daal di jàll rek ci bi ci topp, muy al lisaan, làmmiñ.
Waaw, bi ci topp mooy làmmiñ. Làmmiñ nag moom moo mën a dugal nit, ndax jamono yi léegi ji moom làmmiñ moo ci gën a naqaree sàmm, ndax defe naa dangay toog jotaay boo xam ne dañuy wax loo xam ne say wën njëkk sax, waaye boo koy wax day mel ne doo ko tey. Moo tax ñuy moytu di sëriñ bi di ñu moytandikuloo di toog ci jataay way taxee di, comme ni nga ko waxee woon, wajtani bu ma jaali sa saxaawa, jataay yoo xam ne bu fa toogee doo fa jëlee dara lu dul ak texee di. Kon jataay yooyu mooy waral, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne fa jami al majaalisi sabatun, mu ne majaalisatul waliyu wa majaalisatul aalimu wa majaalisatul nisaau, majaalisatul sabiyu, majaalisatul faqiru, majaalisatul xaniyu. Mu ne jataay juróom-ñaari jataay lañ. Bi ci njëkk mooy nga toog ak waliyu, nee na asuxdu wal baraka, yaa ngi ci jëlee dëddu àdduna ak barke. Wa majaalisatul aalimu, mu ne toog ak boroom xam-xam, dañ ci jëlee al ilm wal xikma, dañ ci jëlee xam-xam ak xereñ. Wa majaalisatul xaniyu, mu ne toog ak ku am alal, yaa ngi ci jëlee Alxirsu wa raqba, maanaam dangay xër ak xemmeem. Mu ne nga toog ak ku ñàkk nag, yaa ngi ci jële sukurullaahi wal xinaa, sant Yàlla ak doylu. Boo dee toog ak xale, nee na yaa ngi ci jëlee fo ak ree. Bu fekkee da ngay toog ak jigéen nag, nee na yaa ngi ci jëlee toroxtaange ak mooy Yàlla. Kon jataay yooyu dafa bokk ci jataay yi nga xam ne mooy waral làmmiñ di duggal nit. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, da ngay wax aw yiw wala nga noppi.
Mu mel ne comme ni nga ko waxee, làmmiñ moom dafa mel ne sàmm ko lu jafe-jafe la ci suñu jamono ji nga xamante ne si ne réseaux sociaux yi dafa tasaaroo. Ndax gis nañ ne léegi lu nit waaye, nu ñu ko mën a waxee, lu waay neex wax, moo xam luy dëgg la wala dul dëgg. Dafa dem ba wax ji nga xamante ne si moo di wax ju dul dëgg sax dañ ko favoriser léegi, teg ko ca kaw a kaw. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne nit ki mën naa wax genn kàddu rek jublu ci reeloo nit, te kàddu googu mën na koo saxal sawara lu ëpp 70 at. Mu nekk loo xamante ne si ne lu yéeme la. Comme xam naa dañuy jàll si beneen cër bi rek, muy tànk.
Tànk ba tey tamit, defe naa moom moo gën a yomba sàmm, ndax bëri na loo xam ne boo toogee rek mën nga see mucc. Maanaam tànk moo lay dugal foo xam ne waroo faa dugg, moo lay demloo foo xam ne waroo faa dem. Nit ki nag war nay sàmmanteeg loolu ba nga xam ne foo xam ne nii bërëbu caaxaanukaay la wala bu araam la, lu ñu fay def la dafa araam, nga fexe sa tànk buñ faa jaar, ndax tànk yooyu boo ëllëgee ma xëyante lay seede. Bépp cër boo xam ne nii danga koo def ci lu neexul Yàlla, yamal xiyaam si cër boobu moom boo waxut tamit moom day wax. Kon tànk moom tamit ci yi nga xam ne luñ war a wat la ci la bokk.
Rawatina ci weeru koor gi, ñuy bañ a di doxe ci la nga xamante ni si ne amaluñu benn njariñ wala du ñu yokkal suñu diine. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu ñëw si beneen cër bi rek, muy alfarju, pay.
Waaw, boobu moom mooy, xam nga Alxuraan dafa waxoon ne la taqrabu zina, bu leen njaalo. Te jataay yu bëri, comme ni nga ko waxee rek, njaalo ba tey jataay yooyu da koy waral dugg foo warta dugg, dem foo warta dem, wax ak koo warta waxal, yooyu yëpp day indi njaalo. Te njaalo moom bàkkaar la boo xam ne bàkkaar bu mag a mag la, boo xam ne nii ku ko def dañ naan bu fekkee koo xam ne nii ku am borom kër la, dañ ko war a dóor 80 yar. Bu fekkee koo xam ne nii ku am borom kër la, dañ ko war a maanaam dugal ci pax di ko dóor ay xeer ba muy faatu. Kon loolu lu diis a diis la loo xam ne yal nañ ci Yàlla musal, war nañ ko moytandiku moom it.
Comme ni mu ko waxee, war nañ koo moytandiku bu baax a baax moom njaaloo, waaye tamit war nañoo moytandiku yi nga xamante ni si ne moom moo koy sabab, lu mel ne jaxasoo góor ak jigéen, tàppante, waxante. Te Yàlla wax ñu ci Alxuraan ne góor bu ñuy wax ak ñoom nañuy sajji suñuy bët, góor ñi tamit nañuy sajji seeni bët ci ñu jigéen ñi. Te bu ñuy wax ak ñoom nañuy wax ak ñoom kàddu yu am fulla, te bañ a nekk di dóoranteeka tàppanteeka jaxasoo gu ëpp, comme ni mu ñu ko waxee woon. Kon daal dañuy daal di jàll rek ci li nga xam ne moom mooy bët.
Waaw, bët tamit bokk na ci yi nga xam ne moom it dina waral bàkkaar, xool lu araam, comme ni nga ko waxee woon rek, lu ci mel ne téléphone yi moom tamit da koy waral, ak ay machines yeeg yooyu noonu. Bu njëkkoon xam nga danga naan boo bët moom daan boo génnee rek daanaka nga gis lu araam, waaye léegi moom dangay toog sa biir kër, toog sa biir néeg di xool lu araam. Kon loolu tamit war nañ ko moytandiku bu baax a baax. Yow sa téléphone di seetaan loo xam ne nii xool ko dafa araam, nga dem fekk fa mu nekk nga génnee ko di ko seetaan, wala nga dem jàpp ko sa télé di ko seetaan, wala tamit nit def noo xam ne waru koo def nga di ko xool. Loolu yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne lu araam la. Ndax bu fekkente ne nit dafa mel noo xam ne waroo koo xool sax, dañ lay wax da ngaa war a dummóoyu, waaye waroo koo xool. Kon bët tamit bokk na ci li nga xam ne day waral bàkkaar yooyu noonu.
Te muy loo xamante ni si ne lu doy waar la, ndax bët, nit ki saa su xoolee dara rek day enregistré ci xolam. Mu nekk loo xamante ne si ne lu ñu war a wattandiku la, sàmm suñu ay bët ba duñ ci xool loo xamante ne si ne Yàlla daf ñu ciy bindal li nga xamante ne si ne moom mooy bakkaar. Ba tey si juróom-ñaari cër yi nga xamante ne si ne rek suñu borom daf ñoo digal ñu sàmm ko, dañuy àgg rek ci li nga xamante ne si ne moom mooy loxo.
Waaw, loxo moom it, loxo moom yaakaar naa xanaa nit ki nu ñu koy mën a waxee sax.
Jël lu araam.
Maanaam jël yëfi jàmbur wala nga yàq loo xam ne yàq yëfi jàmbur yooyu daal, loolu yooyu moo xam ne mi nga xam ne moom la loxo mën a def. Maanaam nga jël loo xam ne moomoo ko, fekk nit teg yëfam nga ñëw jël ko, wala nga yàqal ko ba pare dem sa yoon.
Ak yeneen ak yeneen daal loo xam ne nii loxo moo koy def.
Comme ni nga ko waxee rek, ñu maandu ci yëfi jàmmoor, bañ a jël alalu jàmmoor wala ñu def li nga xamante ne si ne suñu borom daf ñu ciy bindal bàkkaar. Mu des dafa mel ni benn muy li nga xamante ne si ne mooy nopp ak dégg.
Waaw, nopp ba tey bokk na ci di déglu lu araam, di déglu loo xam ne dañ koy tere. Loolu tamit day waral bàkkaar yooyu. Wala nga fekk foo xam ne nii nit ñi dañ fay toog di jëw, nga donte waxoo sax bokkoo ci jëw yi tamit ngay déglu. Déglu boobu tamit yaa ngi ñuy wax yéen a yem rek.
Yéen a bokk àtte.
Yéen a bokk àtte. Kon foofu foo xam ne nii fu ñuy waxee lu bon la wala fu ñu koy kiiwee nga toog déglu, loolu tamit yaa ngi ñoom a yem. Kon nopp tamit war nañ koy sàmm, di moytandiku di déglu lu araam ak déglu loo xam ne nii nga yor sa téléphone di déglu loo xam ne nii lu araam la, ay wax ju araam la, wala nga toog fu ñu koy waxee. Ñaar yooyu daal ñoom ñaar ñoo yem àtte.
Am na solo comme ni nga ko waxee si juróom-ñaari cër yooyu nga xamante ne si ne moom nañu war a sàmm, muy biir, làmmiñ ak pey, loxo, bët ak nopp. Ñu war koo sàmm bu baax a baax, ndax bu ci nekk rek mi ngi jàkkaarloog buntu sawara. Te ku ne te mën ngaa def lu la fay yóbbu. Te comme ni ñu ko waxee rek, ba léegi yomal xiyaamee benn ci cër yooyu lu mu defoon rek, su ko borom nangu ta wax, cër boobu day daal di wax ni man maa defoon nangam, wala man maa jëloon alal lu nangam, wala man maa xooloon nangam ci kanamu suñu borom. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu mel ne ci weeru koor bi ñu nekk.
Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ñëw ci li nga xamante ne si ne mooy weeru koor bi. Gis nañ ne weer la boo xam ne weer bu màgg la, te ci la alxuraan wàcc. Comme ni ñu ko waxee rek, tey li ngay toogee di dégg li nga xam di xam di déglu li nga xamante ne si ne mooy musique, même soo ko mënta jàng, mën ngaa toog nga dem déglu ko alxuraan.
Waaw, alxuraan moom ci weer, comme ni ko Yàlla waxee woon rek,
Sahru ramadaanu allazi unzila fiihi
alxuraan. Sahru ramadaan allazi unzila fiihi alxuraan hudan linnaasi wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan. Kon alxuraan ci weeru koor la ko suñu borom wàcce. Mu nekk loo xam téere boo xam ne nii moom moo ñuy jàngal suñu diine, di ñu digal, di ñu tere, di ñu tëkku, di ñu wax ëllëg la nga xam ne moom moo war a xew. Nga xam ne boo ko doon jàng te teewlu ko, bu yàggee yu bëree bëri dootoo ko sax man, comme ni julli di tere def lu ñaaw, alxuraan bu ko yàggee jàng moom it moom noonu lay teree def lu ñaaw. Nga xam ne njariñ kese nga ciy jële. Bu fekkee mënu koo jàng comme ni nga ko waxee, nga di ko déglu. Wax ndax comme que xasida yi la Sëñ Saaliw waxoon ne moom ñi koy jàng ak ñi koy déglu ñu ngi mel ne am picc rek. Kon alxuraan tamit du mat a wax. Kon boo mënta jàng tamit nga déglu ko, ndax dafa nekk loo xam ne nii wax Yàlla la, te wax Yàlla moom boo ko dégloo xol rek sa xol lay dugg. Kon alxuraan nekk na loo xam ne nii lu am njariñ la, loo xam ne Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon na sax kër goo xam ne nii dañ fay jàng alxuraan, yërmande Yàlla dafay wàcc. Ak ñu gis bu nit génnee àdduna, alxuraan la ñuy yaakaar ngir ñaanal ko. Bu nit feebaree, alxuraan lañu yaakaar ngir ñaanal ko. Ak yu bëree bëri yoo xam ne ci alxuraan lañ koy jëlee. Kon daal alxuraan nekk na loo xam ne lu am am solo la, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon rek, xultu man yuridu rida rahmaani falyastan tadabbural alxuraani. Koo xam ne nii bëgg nga yërmande Yàlla, na nga saxoo di jàng alxuraan karim.
Am na solo comme ni mu ko waxee, alxuraanul karim nekk muxjisaat bi nga xam ne bokk na ci muxjisaat yi gën a rëy ci yi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk loo xamante ne si ne lu am solo la, comme ni ñu ko waxee, dafa ñëw ngir gindi ñu, jàngal ñu suñu diine ak suñu àdduna ak li nga xamante ne si ne moom mooy suñu borom wax ko ci muy xuppe, ak tamit dikk waa aljana, dikk mbégte waa aljana, waa ñi nga xam nit ñi nga xamante ne si ne bu ëllëg yow xam ne dañuy dugg aljana bokk. Nekk loo xamante ne si ne tamit lu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dee leen ko jàng, ndax ëllëg yawmal xiyaam kat dana ñëw di tinu di ramm aw ñi nga xamante ne si ne daa nañ ko jàng. Te jàng ko tamit lu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne saa su ngeen ko dee leen ko jàng, ndax bépp araf bu ngeen ci wax bu nekk rek dana leen ci bindal 10 tiyaaba. Ba mu waxee ne bépp baat bu ngeen ci wax ne waxul ne alif laam miim, dafa wax ne boo nee alif dañ la ciy bindal tiyaaba, laam nga ñu bindal la ci tiyaaba, miim nga ñu bindal la ci tiyaaba. Rawatina nag ci weer bi nga xamante ne si ne mooy weeru koor, nga xamante ne si ne ci la ko suñu borom wàccee moom alxuraanu karim. Te wax nañ ne yonent bi Jibril daana ñëw ci weeru koor daan ko nafar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa su weeru koor daan ñëw daana wàcc ñëw ak di ko nafar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu nga xamante ne si ne lu am solo la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci weeru koor bi nga xam ne ci la ñu nekk, di ko taxawal, di ci jàng alxuraan.
Mënta jàng alxuraan nga di ko déglu, wala bu nekkee ne te ni si benn saar rek nga ci mokkal, muy faatiha wala muy fallaxi wala muy naasi, nga di ko toog di ko jàng, di ko répété, ndax lu am am solo la ci weeru koor bi ñu nekk. Dañu bàyyi rek di bu weeru koor ñëwee ñu naan dañuy dàq koor, di jël di nekk di ay lido, wala ñuy nekk di nelaw ba ndogu jot ñu jóg ndogu. Bu ko defee bu ñu paree fas yéene xooli guddi gi ba bët set, nekk ci réseaux sociaux yi fu nañu dugg fa, lu nañu seetaan ko. Ñoo xam ne weeru koor daal weer la woo xamante ne si ne weeru barkeel la, weeru màgg la, te weer la woo xamante ne si at mi benn yoon la ciy ñëw. Kon saa su ñëwee li nga xamante ne si ne mooy 29 yi wala 30 fan yi, ñu profitoo ci jaamu ci Yàlla, jéggalu ci suñu ay bakkaar, ñaan ci suñu ay soxla, suñu ñaan Yàlla bu déwénee mu fekk ñu fexe yiw yi nga xamante ne si ne moo nekk ci weer wi, ñu fas yéene koo màng. Kon ma bàyyi la rek nga xam naa looy kii rek, ban dénkaane ngay joxe rek ci weer bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu bàyyi comme li nga wax noonu rek, ñu bàyyi lido yeeg nelaw yeeg yooyu yëpp, jublu ci jaamu Yàlla, te xam ne jaamu Yàlla moom weer yëpp la baax, waaye weeru koor da cee raw. Ndax weeru koor moom weer la boo xam ne suñu Borom wax na ne day jéng seytaane, tëj buntu safara, tëj buntu àjjana yi. Kon weer la woo xam ne weer wu am njariñ la, weer woo xam ne ni ak njéggal la, yërmande Yàlla la,
gore ci safara.
Goreel la ci safara la. Kon weer la woo xam ne weer wu ñu war a profité la. Ndax def lu baax rek moom bu du woor weeru koor yi, def lu baax dañuy wax ne boo defee benn baax, suñu Borom da la fay fukk yu baax. Boo defee benn bu bon, ñu ne malaakam day xaar tuuti ba xam ndax di nga jéggalu. Boo jéggaloo mu effacé, bu fekkee jéggalu woon nag mu doog laa bindal. Kon defe naa loolu war naa yomb ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ci def lu baax ci koor gi. Lu ci mel ne comme ni nga ko waxee léegi, di joxe ay ñam, di jokk ak mbokk, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di teewlu ki suñu Borom daal, moytandi ko mboolem loo xam ne nii lu yàq koor la. Ndax lu yàq koor daanaka boo xoolee mooy loo xam ne nii lu araam la, lu ñu tere la. Bon, même bu dul koor tamit dañ koy tere. Kon te weeru koor dafa nekk weer woo xam ne nii loo def ñu fulal la ko. Kon nag war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax, jublu ci suñu Borom.
Comme ni mu ko waxee am na solo, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ci jaamu Yàlla yeeg jàng alxuraan yeeg lépp loo xamante ne si ne lu baax la, ñu góorgóorlu ko ci te wattandiku li nga xamante ne si ne mooy lu yàqu koor la. Ndax kat koor dafa metti, xëy wóor ba jant bi sox te amoo ci sa koor gi lu dul xiif ak mar moom, yaakaar naa ku nekk si ñun war na koo wattandiku. Ndax xëy lekkoo naanoo, xiif mar, nga dem ba guddi ñu ne la sa koor gi amoo ci dara lu dul xiif ak mar, lu doy waar la. Kon ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel tamit saa suñu génnee ci weeru koor gi tamit yu baax yi nga xamante ne si ne moom lañ daan def, muy naafale yeeg jàng alxuraan yeeg dox ak mbokk ak yépp yu baax yi nga xamante ne si ne Waaw, col gu jot yeeg muuraay yeeg yooyu, ñu mel ne ñun dafa mel ne weeru koor rek lañuy dund loolu.
muuraay yeeg yooyu. Ak kurus yi ñuy ŋàbb ak téere yeeg, dangay gis koo xam ne day ŋàbb këyit sax di photo te xamul, day juutal sax téere du xam dafa daa juutu wala juutuwul, ŋàbb seen ay kurus, def seeni kaala, maanaam weeru koor daal modd lañ ko def.
Te tax ibaada la, jaamu Yàlla la, nekkul loo xamante ne si ne modd la, nekkul loo xamante ne si ne dañ cee war a di sol yëre yu yiw, di wane ne ñun ñu ngi ci weeru koor. Donte que ne baax na ndaxte dañoo war a sol yëre yu yiw, wante nag Yàlla dafa wax ne dañ ko war a loo xamante ne si ne lu war a wéy la, nekkul ne ci weer bi rek lañ ko war a def. Bu weer bu jeexee wala bu weer bi sax desee 10 fan lañ koy bàyyi, daal di commencé fas yéene lettu ay mees wala ñu teg ay greffage ngir waajale ko li nga xamante ne si ne moom mooy korite gi. Te yiw yi, te yi nga xamante ne si ne moom lañ ci def yu baax, dafa mel ne weeru koor examen la, ndax Yàlla dafa wax ne la'allakum tattaquun, su ngeen ci génnee ngeen ndax ngeen ragal Yàlla. Kon su nekkee ne dañ cee war a génn am cee ragal Yàlla, jàpp naa ne kon buñ cee génn dañoo war a set, comme Yonent bi waxoon rek que ne ku ñàkk sens dëgg mooy ki nga xam ne woor na weeru koor ba mu jeex mu dese bàkkaar. Kon buñ ciy génn dañoo war a set wicc ci ay bàkkaar, waaye tamit ñu génne waale ci diplôme boo xamante ne si ne mooy diplôme ragal Yàlla, ñu continuer yu baax yi nga xamante ne si ne moom lañ daan def. Te yu bon yi nga xamante ne si ne bàyyi woon nañ ko, muy col gu gàtt geeg lépp loo xamante ne si ne lu araam la rek ñu bàyyi ko. Tax dafa mel ndax col gu gàtt suñu Borom moom moo ko njëkk a aaye ji nga xamante ne si ne ñooy jigéen ñi, rawatina jigéen ñi.
Waaw, suñu Borom moo njëkk wax yonente bi ne ko waxal sa doomu jigéen ñi ak sa soxna yi ñu muur seen yaram bi. Kon suñu Borom moo njëkk a digle lool. Dafa wax ne almaratu kullaha awratun maa adaa wajhaha wa kaffayha, jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tenqam. Waaye booy xool surtout ndaw ñi ñoo gën a kii ci côté boobu, ndax ñoom moom jàpp nañ ne bu dangut fantuñu ko rek ñoom liñ sol rafetut. Kon war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, suñu Borom digle na ko.
Am nekk loo xam ne nii ab jullit noonu la war a mel.
Kon comme ni ma ko waxee rek, jigéen moom lislaam da koo sololoon bu yàgg-yàgg, waaye nga jàpp ne rek parents yi amuñ ci part de responsabilité, ndax sa doom bu nekkee ne sol na yére yoo xam ne waru koo sol, war nga ka mën a tere. Te léegi gis nañ ne parents yi dafa mel ne dañoo jiital xale yi, li ñuy wax njaboot gi njabootu kinaara la, da nga leen di jiital topp ci seen ginnaaw.
Waaw, loolu tamit da am na ci, ndax da nga gis koo xam ne sax doomam day sol lu gàtt wala lu xat, mu ne ko yow li nga sol, doom ji day mer rek wala mu fas kanam gi rek, mu daal di sensé. Bu ko defee daal koy bàyyi, neexal ko, bàyyi ko mu, bu ko defee moom tam boo ëllëgee day jàpp ne loolu moo war a continuer. Kon parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité comme ni nga ko waxee. Papa yi dañ cee war di wax, yaay yi tamit dañ cee war di wax, ndax kenn ku nekk ab sàmm nga, te ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dana laaj noo sàmmee woon sa njaboot. Kon ñoom tamit am nañ ci ay àq yu bu bëree bëri. Xale yi tamit ñi nga xam ne ñoo koy def tamit ñu bàyyi ko, te am na ci ñoo xam ne tamit bu ñu ko def seen parents duñ ko yëg. Am na ñoo xam ne dañuy sol lu jot génn dem egg fañ jëm, nga gis leen ñu sol leneen loo xam ne dañ ko defoon seen sax, xam nga dañ ko faa fekk, waaye da nga gis ñu sol lu jot génn kër gi, buñ demee buñ eggee nga gis ñu photo sol loo xam ne nii da nga naan lii moom fu mu ko solee ak fu mu jaar ba sol ko, fekk na ñoom ñoo koy yóbbaale tamit, seen parents duñ ko yëg. Kon parents yi ci lañ bokk, waaye xale yi tamit ci lañ bokk.
Am na solo comme ni nga ko waxee, ku nekk si ñun sàmm la, te sàmm bu nekk ëllëg yawmal xiyaam dinañu ko laaj naka la sàmme woon. Mu mel ne waxtu mi ngi dem, xam naa rek ñu bàyyi la nga dénkaane, su ko defee ñu daal di tàggatoo.
Waaw, jërëjëf soxna Yacine. Xanaa comme ni nga ko waxee rek, ñu gën a góorgóorluwaat rek, gën a defaraat jikko yi, gën a xoolaat njaboot gi, ñu xam ne weeru koor daal weer la woo xam ne suñu borom moo ko farataal ci ñun, loo xam ne nii foo taxut mën naa am ba nga jóg ngeen ragal Yàlla la wax ne nii lañ koy defee, waaye koor du bàyyi lekk rek ak bàyyi naan, waaye dafa nekk loo xam ne dangay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor, bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na man laa yadxulul jannata nammaamun, ab rambaaj du dugg àjjana. Rambaaj nag comme ni ñu ko waxee woon rek ci cër yi làmmiñ ñu koy def, waaye ay nopp tamit ñu koy déglu, ndax ki nga xam ne moom mooy rambaaj di ñëw di jaxase ki koy déglu tamit, ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw di la wax, di sosal nit wala ñuy yàq deru nit, bu ko defee nga déglu yow tamit jàpp loolu, bu ko defee ki ko doon déglu ak ki ko doon wax ñoom ñëpp a yem. Kon daal war nañoo góorgóorluwaat baax, sàmmaat cër yi, defaraat suñu toogin comme ni suñu borom waxee rek, ñu wooree ko noonu. Soxna Yacine, di sant bu baax a baax, di gërëm, di ñaan suñu borom def ñu fekk ko ay at yu bëree bëree bëri ak Seexul Xadim.
Amiin, amiin. Jërëjëf soxna Tabintou Ndiaye. Kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax si xam-xam bu am solo boobu. Yàlla na Yàlla dolli la, kàttanal la, wéral la, sàmm la. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi ci weer bi nga xamante ne seen weer bu màgg la, te bu fi jógee moom dañuy waxaat, dootuñu waxaat koor gi moom, xanaa koor bu déwén rek, te kenn ñun leer ñu ba xam boobu déwén dinañu fekk. Ñu ngi ñaan Yàlla mu fekk ñu fi ay at yu bëree bëri. Kon Yàlla nañu Yàlla man may la ñu mën a màng yiw yi nga xamante ne si ne moo nekk ci weer bi yépp, ba ñu si chargé ko, ba nga xam ne bu demee bay seede ci sa boromam ne ko ñoom kat ba ma demee bo defal nañ ma nangam ak nangam, ñu bokk ci ñami seedal ne daa nañ ko taxawee ca guddi ya, daa nañ jàng alxuraan, daa nañ def lépp lu baax, daa nañ wattandiku tamit lépp lépp loo xamante ne si lu araam la. Yàlla ñu bokk ci ñi nga xamante ne si ne dañuy woor ba ngoon te seen koor gi duñ ci am lu dul xiif ak mar. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi toll ci jeexantalu yëkkati jotaay bi. Xam naa dañuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi. Ñu ngi sant suñu baay Baye Mbaye Diop, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di sant sëñ Lamine Baara, sëñ Omar Diaw, sëñ Fallou, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaara, di leen waxaat ba incha Allah ba dimanche ak jàmm incha Allah danañ fi ñëwaat waxtaan seen jotaayu koor, tàndaat beneen thème waxtaan ci, yetewaat ci. Dañuy wax ne rek xëy na xam-xam bi matewu ko, waaye nag bale waxam ni wala aaya jaay tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne jotal leen ma doon ko ne benn aaya la. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ko ànd ak topp. Ñu ngi taxawal foofu rek di wax aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin, amin.